Ban maa ngi nuyu waa Sénégal.
Lay fay.
Nuyu sama xarit ba Mami Wareef. Waaw, ku mu toon yow kenn du seetaan Wareef.
Déet waay.
Mami Linguère.
Mami Linguère.
Nu mu sant sax?
Waaw, moom Linguère la sant.
Ah, Linguère.
Waaw, moom Mami Linguère la sant.
Mami ak Eva Traoré daal mooy tax may seetaan Wareef.
Ah bon?
Waaw.
Man de Maodo doy baana tax ma koy seetaan.
Ah, ma nga ci am.
Baana ci la nekk di.
Yaa yëgu ma ko.
Baana toog ne di wax lu yoonam nekkul. Mais baan.
Waaw.
Baan fi ñu toll nii réew mi yëngu na.
Lu réew mi.
Baan réew mi yëngu na.
Man dama la wax benn baat boo xam ne dama koy réccu.
Waaw.
Li ma leen ndax am nga ñu la bëgg.
Waaw.
Chaque jour ma daje fukki nit yu ne baan rek laa bëgg, dafa mel ne dañ may njaay cekke daal ci wax.
Léegi nag.
Ndiaye, dama la bëgg a xamal benn affaire. Man Mamadou Ndoye Bane.
Waaw.
Am naa ay soppe.
Waaw.
Mais awma quantité. Ay sopp man ay fan su qualité laa am. Man nit ku baaxul doomu bëgg.
Mu ngi may attaqué.
Man il faut déedéet, attaqué wu ma leen, dama déedéet, dama ni man Ndoye Bane, nit koo gis muy bañ Ndoye Bane rek baaxoo. I man kay je pèse très bien mes mots.
Tu n'as rien pesé, bàyyi ñëw.
Dama ni xoolal, nit ku bëggul Ndoye Bane doo nit ku baax. Man ci lu baax laay dox.
Dëgg la de.
Man ci ay valeur laay dox.
Ànd naa yow de.
Ci sell ak sellal, ci loolu laay dox.
Ànd naa yow de.
Ku ci doxul nag, ku aj da ngay bañ ku teen.
Ku teen.
Ah mais son.
Yàlla yàlla dolli sutura, doxalal.
Ban li yëngal réew mi fi ñu toll nii.
Lu ko yëngalati?
Journaliste yi bokk nañ ci, yenn journaliste yi.
Déet waay.
Information yi génn.
Waaw.
Baan bokk na ci information yi nga xam ni xale ba nu rey Thiès ñu koy waxtaanee, xaw ma kan lañ ci ne baayam ab général la, ñu ne général Waly Faye la.
Waaw, defe naa maa ngi koy lire ci journaux yi de.
Effectivement.
Waaw, du papaam, du non non non. Kooku waa ji bind, gis naa ñu bind ni Cheikh Faye la tudd. Effectivement Cheikh Faye la tudd, mais papaam Waagaan Faye la tudd, du général Waly Faye.
Ah mais mën na nekk kii faute de frappe, mën na nekk lapsus.
Loolu xaw ma, man ci internet bi rek laa ko lire. Ah, gis naa ñu bind ko.
Kii nañ ko, mën nañ bëgg a bind Waagaan Faye, ñu bind Waly Faye.
Non, dañ nii le général xaw ma au commandant xaw ma lan ak lan ak lan. Xam nga tey ji kooku sénégalais la boo xam ne mi ngi fi woon am njaboot. Ah, suñ ko déggee tam ñu naan est-ce que kii ñoo ko juróom déet. Mais ci man, ci recherche yi ma def ak ni ma xamee information ba ca la xew ci ca la ma ca xam yépp ak waa ji ma waxal, mën naa la wax turu yaayam, turu papaam. Mi ngi juddoo Ouagadougou la juddoo, juddoowul sax Sénégal, ndaxte moom bi muy juddu booba Sénégal amagul indépendance.
Ndiaye, lii ñuul ci seen.
66 ans la am.
Waaw, ngeen seetlu ko de.
Ouagadougou la juddoo.
Seen soow mi.
Papaam Gendarme la woon. Bi Sénégal amee indépendance ci la ñëw, papaam ñëw Sénégal, ñu nekk mu yaroo fii ci Samba caserne Samba Diéry Diallo, loolu dëgg la. Mais papaam Waagaan Fay la tudd.
Papaam du woon général.
Lii ñuul ci seen soow mi moom.
Du woon général, gendarme la woon, te mi ngi doon cavalier la woon, mooy ñi liggéey ci fas yi. Ci la doon liggéey.
Association des journalistes, kan moo ne ca kaw bopp ba?
Non, ça dépend ci ban association. Am na CORED, am na SYNPICS, am na loolu syndicat la.
Mais du ñu xool ci réseaux sociaux yi ñi nga xam ne nekkuñu ay journalistes, ñu génn leen ci, ngeen segg seggaat seen yëf bii. Njaay, mu ngi yàqu de.
Ci benn tur rek, benn tur bu.
Déedéet, ak beneen information boo xam ne maa ngi ñëw ci bande étape par étape rek laay ñëw ko.
Non, du loolu, tur bi taxul ñu
Baan am na benn xale boo xam ne ñu ne am na 3 ans. Dañ koo violé ba def film bi ba def yëpp, dégg naa ñu ne loolu amul.
Ndiaye gi loolu ñu ngi ko ci doon wax.
Journaliste yi ba tey.
Démb.
Ban journaliste?
Ci information yi rek, ñun information
C'est que loolu journaux yi bindoon nañ ko, yenn site internet yu mag bind nañ ko.
Waaw, luñ bind?
Viol boobu noonu. Ah, nit ñi ñu ngi koy wax, mais kenn mënagu laa wax ne ci quartier bii la, ci kër gii la. Xale bi nii la tudd, papaam nii la tudd, fii la dëkk. Kenn du la ko génnee.
Kon li nga bëgg a wax mooy amul.
Benn xaaral ma ñëw rek, nee nañ xale bi dañ ko yóbbu hôpital Albert Royer. Ñoom def nañ démenti, nee nañ musuñu faa recevoir xale boobu. Démb bi ñu fa jógee, continué ñu man ak Passepartout def ay investigation. Vidéo bi du Sénégal, Mauritanie la. Xale ba dañ ko violé woon, bàyyi ko ci àll ba, xale ba sax décédé na, yàgg na loolu. Vidéo bi du Sénégal sax. Waaw, li ma lay wax nii du susu sûr, loolu la. Léegi nag am na ay journaux yoo xam ni reprendre nañ ko, def ko ci seen journal, ñii def ko ci seen internet. Képp ku ma mën a indil xale bi nga xam ne moom lañ violé yóbbu ko Albert Royer, na ko indi.
Waa Albert Royer weddi nañ lool.
Weddi nañ lool, def nañ
patient, benn xale buñ def lool.
Ki docteur bi ko weddi sax Fay la sant, xaw ma nan Fay, bindoon naa ko fenn. Ah, élément bi mi ngi fi, mu démentir ko. Waaw, man dégluwuma ko, mais am na benn docteur boo xam ne démentir na information bi. Affaire boobu, viol boobu existé wul, te mi ngi ci débat, mi ngi ci place publique bi, ñi ñaa ngi koy débat, mi ngi ci WhatsApp bi, vidéo bi ñu ngi koy publier, nit ñaa ngi ci def audio di ko tasaare, te information boobu ça n'existe pas, amul.
Waaw, d'accord, léegi.
Waaw.
Ñun def nañ suñu warugar, mooy ñu baree bari biñ ko gisee.
Waaw.
Xol bu jeex ak naqar la ñu amee. Parce que jàpp nañu ne Sénégal la amee, jàpp nañu ne am na.
Mais dafay baax aussi leeral yi nga fi indi. Nit ñi, képp koo xam ne sa xol metti woon na, amoon nga lu la metti, nga xam ne Sénégal kon eggagul foofu. Donc kon viol bi, hôpital ba ñu ne fa lañ ko yóbbu, hôpital ba ne ñoom jotuñu benn xale bu toll ci âge boobu bu ñu fa indi ndax viol. Yow it am ngay confirmation yuy wane ne vidéo boobu ñuy wane muy xale bu ñu violé de ba kii di am, donc xale bu ñu doon violé bu ndaw bu am 3 ans. Vidéo bi du Sénégal, Gànnaar la, maanaam Mauritanie la.
Professeur Malick Faye, waaw.
Très bien.
Man xaw ma woon ni sax RFM am nañ élément bi, déglu ko.
Jox ñu.
Xibaar bi ñu jot, jël ay image yu mel noonu di ko def ci réseaux sociaux yi. Que ni waxtaan naa ak chef de service su chirurgie, waxtaan naa ak responsable SAU, waxtaan naa ak chef de service responsable pédiatrie. Ñoom ñëpp li ñu wax mooy lii: xale boobu consulté wuñ ko Albert Royer, hospitalisé wuñ ko Albert Royer. Loolu moom lu leer la, ça veut dire que mësuñu koo gis Albert Royer. Donc image yooyu xamuñu fu mu jógee, mais jógewul fii ci hôpital bi. Mais bu loolu weesoo aussi, dama bëgg a ñaax nit ñi ñu def ndànk ci li ñu def, parce que information yu mel noonu boo ko amee, da nga ko war a càmbar ba xam fu mu jógee avant nga koy diffuser. Loolu mooy benn. Ñaareel bi aussi, pour wax nit ñi ne image yu mel ni kenn waru ko di diffuser, di ko partager, parce que quand même ab xalel la. Sa nit ki dañ ko war a sàng sutura, et médecin, pharmacien, dentiste ou paramédical bu nekk xam na ne sàng sutura nit loolu am solo la quoi. Ñi ko filmer moom, seen responsabilité la ñu engagé. Ah, te bi ñu koy def aussi, defuñu ko ci turu personnel médical ou paramédical bi nga xamante ne ci la ñu nekk. Donc encore une fois, nañu def attention ci image yi, parce que amul benn njëriñ ci askan bi.
Mi ngi noonu.
Gis nga, bu lii doon am.
Ah.
Lii bu doon dëkk ci réew mi, kenn du nekk ci jaaxle. Maanaam bu mbir xewee, ña ca war a wax ci, dina tax nit ñi di gindiku. Parce que ñi xam war a wax, bu ñu waxu rek, ñi warta wax dañuy wax. Après mu jur lu mu warta jur. Gis nga affaire corona bii nii. Bi mu ñëwee Sénégal, dama dégg kenn ci ñoom ñu bokk ci kiiw mi autorité médicale sanitaire yi, mu def ci benn discours boo xamante ne ji man personnellement dafa daloon sama xel. Damay fàtte tur bi. C'est Thérèse Ngom Ndiaye, genre mel noonu daal, directeur de la santé la. Mais wax ji ak ni mu ci waxee, boo tiitoon 10 wàññeeku na ba nekk 5. Yooyu dafay baax. Comme ñoom tamit ñii leeral yi ñu indi tax na démb, bërki démb sax am na ñu fanaanoo xol bu naqari. Man xam naa ci dara parce que ki ma yónnee vidéo bi, xolam dafa jeex, xol la doon waxee. Keneen ak keneen noonu. Leeral yi baax na ci. Gërëm ko, gërëm leen, ñu jàll ci leen te ngeen bañu.
Déedéet, déedéet, duñ leen ba.
Voilà, c'est Marie Xemes, Marie Xemes Ngom Ndiaye.
Waaw, Marie Xemes, waaw.
Def na ci.
Du leen bàyyi parce que da ngeen ñuy jox ay xibaar yu wér. Yenn saa yi c'est que dañ leen a rax gémale ne wa gémale ak chaque jour ngay bañ. Dañ leen a rax.
Bu ko nangu woon rek ñëpp am jàmm.
Ku nekk mooy bind te ñi ci groupe WhatsApp yi nañuy moytu audio boo xamul, vidéo boo xamul fu mu jógee, nga jël ko véhicule ko. Et puis un bon journaliste du informé woo ci ay réseaux sociaux. Il faut aller dem sur le terrain, descendre sur le terrain, joxe ay xibaar yu wér.
Un bon journaliste.
Te wóor.
Un bon journaliste.
Waaw, un bon journaliste. Ah, loolu de laa xam ci rédaction yi.
Jërëjëf ci leçon.
Waaw.
Waaw.
Ban boo jekkoo del baale jërëjëf.
Ndiaye. Kii frère am moo dem.
Fu mu jëm?
Imagine say frère suñu dajalee xaalis jox la nii la liggéeyal. Dóorkat yi lay woo, sëriñ yooyu woo la, jàppale, hypnotiser la. Di la roppat, di la roppat ba nga jeex. Waa ji am kersa ndeysaan. Xëy suba rek jël ay bagaasam gàddaay. Ay mbokkam di ko wër. Mère ba jaaxle na, ay frère am jaaxle na, nee na xaalis bi ñun ñoo la ko joxoon. Ngir Yàlla ñëwal, tëju ñu la, yóbbuwuñ la fenn. Ñoo bokk ndey ak baay.
As gor la.
Nga gor.
Gor la.
Déglul.
Dafa am sama rakk moo bokkal ndey ak baay, mooy sama caatu yaay, Siini Njaay la tudd. Dafa nekkoon ci sama place su mag di liggéey si Louga, yore ab wari foofu ñuy liggéey multi service daal. Léegi bi muy liggéey nag moom dañ ko dóor daal, ay dóorkat xam naa ñoo ñëw foofu dóor ko. Moom nitu kersa la, xam nga rek sénégalais boo bokkee ci famille bu mag, xam naa ay bañ ay gàcce affaire yooyu noonu, mu dem yoonam. Depuis le 10 bële ba léegi nii nii nii. Te sama yaay 82 ans la am, sama yaay mag la, sama yaay lekkul, naanul, nelawul. Samay grand frère nag, samay mag Sénégal lañ nekk, ñoom ci réew mi lañ nekkoon, mais léegi dañoo ñibbi Sénégal. Léegi man damay toog di souffrir ndax damay xalaat sama yaay daal, damaa yërëm sama yaay ndax damaa xam ne am na lu ko metti, ndax ku sa doom dem ku ne si àddina dana la metti. Ay jeune lañu, ab jeune laa comme yow, 45 ans dong laa am, maa ngi fi depuis 25 ans, mais du question 25 ans yëpp fii laa toog. Depuis 25 ans yëpp damay ñëw fii di dem Sénégal, di ñëw Sénégal, di ñëwaat fii. Mais affaire bi daal Man daal ndimbal laa bëgg, ndimbal rek ngeen dimbali ma si ngir Yàlla te Yàlla tax, pour mu jéem a feeñ daal, ndax xam na yaakaar nañ ne bu ñu waxee xëy na fa mu nekk nit ñi danañ xam fu mu nekk, ndax fa mu nekk dafa fay téléphone am, ñun xamuñu fu mu nekk. Ñun problème boobu lañ am, inquiété wu, dañoo inquiété wu, ndax bu ñu woowoon sax wax ñu mi ngi si nekk, du ñu wax fu mu nekk, wala mu woote rek ne man maa ngi si jàmm, ñun ñu xam loolu rek, suñ conscience mën a tranquille. Mais lekkuñu naanuñu. Man dimbal dong laay ñaan, sama yaay rek laay xalaat. Lu ngeen ma mën a dimbale ngeen dimbali ma. Sini Njaay la tudd, mi ngi dëkk Louga, yaayam tudd Ngóone Ñas, baayam tudd Cheikh Ngóone Njaay. Am na 30 ans. Ku dem ba université, xam nga ku dem ba université kooku waroo mën a am problème boo xam ne war na laa mën a jaaxal. Ku dem ba am sa licence, yaakaar naa ne waroo dem ay problème yi di la jaaxal. Alal bi suñu alal la, ñun ñoo ko bokk, ñun suñ famille. Xam nga duñ la tëj, duñ ko tëj, duñ ko def lenn, mais daw bi mu daw daal ñun mooy suñ problème. Mais damaa jaaxle jaaxle jaaxle.
Waa ji day gor. Xam nga gor moom.
Gor la, am na loo xam ni moom attanu ko. Am na loo xam ne du xaj ci moom.
Waaw, su fekkee dégg na ko rek na dem wuy ji mbokk yi, xam nga. Te ñu su beneen yoon te mu moytu te ñiy liggéey ci xaalis.
Mën naa waat ni xaw ma fu mu ne. Mais mën naa waat ni mu ngi nekk di wut loo xam ni bu ko amee bëgg na seen waa kër fier ci moom wala ñu kontaan ci moom.
Ba nu mu fayee bor.
Wàcc sa bopp ba jekk rek. Boo ñëwee rek daal ni Ndiaye dafa am ñoo xam ni waaw góor lañ bëgg. Dañuy bëgg muy baax fu ñu toll.
Mais moom na sant Yàlla sax ba mu lekkee xaalisu mbokk yi. Am na ñoo xamante ne ji.
Ay mbokk yu mel nii.
Waaw, ay mbokk yu mel nii beneen bi ci topp. Am na ñoo xamante ne ji sëriñ yi dañ leen a jàpp ñu jël xaalisu jàmbur di joxe.
Dem bay leb.
Jàmbur yi tongal leen, xam nga kii dégg li mu wax, yóbbuñ ko police, porté wuñ ko plainte. Na delloo si xelam. Xam ne voilà quoi, waru ci woon tedd. Noonu la waroon demee. Te mu yeewu ci àdduna, loo gis jàngat la. Na mbokk yi lii jafe na ci jamono de.
Te bu ëllëgee tamit Njaay mu xool ñi ko jox ni ñu def ba jox ko, mu daal di koy def noonu ba mën leen a fay wala mu yokk.
Ba jox keneen.
Mais lu yomb mënul ta may kenn dara.
Waaw, loolu de am na moom.
Waaw, lu yomb moom du may kenn dara.
Non, ñiy liggéey ci xaalis Njaay dañoo war a moytu de. Ñiy liggéey ci xaalis, ni leen nit ñi jógale, ku ci defarul vigilant woo dañ la koy def de.
Ah.
Waaw, ni ngay xëyee see ñëw ni def si revue de presse, def si xalaas, war a def journal, noonu la nit di xëyee pour di wër ñiy liggéey ci xaalis.
Ak nu ñuy def ba jàpp leen.
Jàppale mystiquement, nga jël la nga yor lépp, xaalis jàmm ba jox leen. Duñ ca yam de, soo leen xësee ba jox ba nga jeexal, duñ ca yam de, dañ lay lebloo.
Te xam nga li ci gën a metti mooy bis bu demee ca yoon. Yoon xamul daf maa sëriñ tudde.
Xamul lool de.
Xamu ko de. Justice. Ñoom ñi lay àtte mën nañu xam ne yow mii li nga wax dëgg la. Mais mënuñu sukkandiku fenn pour kii la.
Ay nomba même boo indee ay nomba teg ko ni leen.
Ñoo ma jox Waaw.
nomba yaa ngi nii.
Juge nañ la bàyyi ngay tegi ndomba ci taabal ji.
Ah, indi leen rek ay preuve rek, comme ñoom ay preuve la ñuy laajte.
Preuve lan?
Di ay nomba rek.
Tey jii su la Njaay jàppee mystiquement, ngay jël xaalisu Abba Show bi di ko jox.
Waaw.
Ba jeexal ñëw leb ma man 2 millions, ma jox la nga jox ko.
Waaw.
Ma porté la plainte.
Waaw.
Nga naan Njaay damaa jàpp.
Ma indi ay nomba yu ma Njaay jox ne leen yii la ma jox.
Boobu doo gis Njaay nag, problème mooy doo gis Njaay.
Nomba yi Njaay.
Man maa lay jël yóbbu la, mais Njaay seey na, yóbbu na, jël na xaalis ba takki ci jabar.
Sunu yoon nag, gis nga yoonu réew mi.
Non, dañ ko war a localiser, yoon bi dañ fa war a dëppoo ak aaday réew mi.
Ah.
Juge yi xam ne sëriñ am na fi.
Njaay, yaa ngi sama Ndeysaan.
Maamad am na fi, fuufa am na fi.
Kon dañoo war a tëggaat affaire yi.
Yow tey boo jëlee nooxóor yóbbu tribunal.
Fayal droit d'auteur Njaay.
Waaw.
Ne kii dañ koy tooñ.
Njaay, fayal droit d'auteur, sama xel mi nga ne.
Ci laa dox nii de.
Fayal droit d'auteur.
Xam nga lu ñu lay wax, naawal ko.
Waaw.
Wallaay dëgg la.
Ban nit ngay jëfandikoo tribunal? Yooyu yoon da ko war a am. Parlant de yoon.
Waaw.
Prisonniers yi ca prison bu Mbour.
Waaw.
Prisonniers yi ca prison bu Mbour.
Waaw.
Ñu ngi leen di nuyu.
Ci prison bu Mbuur.
Waaw, ñu ngi leen di nuyu.
Ñu ngi leen di nuyu.
Ñun ñëpp.
Di leen masaw.
Mënuma cee sori nag ndax damay bañ décliner votre identité, kaay fii ak li nga wax foo ko jëlee, mais daal nee nañ.
Ah.
Nañ leen dimbali ci longue détention yi. Nañ leen dimbali ci dañuy jëlee nit Thiès andi ko foofu mu taxaw tribunal, ñu ne ko non, waruñu laa àtte fii, delloowaat la Thiès, jaabante yi. Am na sax ci source yu ñu wax ci ne kaso ba xat na xat goo xam ne am nay prisonniers, ay détenus yoo xam ne ci douche la ñuy fanaan. Bon, reste à vérifier, mais ñoo ko wax.
Ñoom ñoo ko wax.
Waaw.
En tout cas
Nañ leen jàppale nag.
Prison yëpp la kay.
Prison, waaw. ñëpp ñoo bokk la ñuy jooy.
Moom koy Ana bi ñu doon tabax bu bees bi?
Ah, doo ko laaj ña ko doon tabax.
Ah, def naa ña nga ca de.
Ah, yéen la di.
Ñun ñan?
Yéen waa état bi.
Ñun waa nguur.
Yéen gouvernement bi.
Waa Ndiaye, yéen Ndiaye. Ndiaye, mun leen maa bàyyee wax lool.
En tout cas daal li ma lay wax ba wax la Ndiaye.
Ban lu bokk ci gétt gi naan ci meew mi ban.
Man ci nguur gi laa bokk. Dañ maa fal.
Ah, ñu ngi koy laam-laamee de.
Ba élection su jotee man aw ma droit faral ku ma neex.
Ok.
Nekk ko fi di yóotu mairie bu Pire ba.
Waaw, mais mairie bu Pire bi da yóotu.
Kenn moomu ko.
Yo ku moom mairie ba.
Kenn moomu ko.
Waa Pire ko moom.
Xam ngeen Biram Xuma.
Waaw.
Daf ñu invité ca gàmmug Ngalik Xuma gi.
Ngalik Xuma gi.
Le 14. Waaw, ca gàmmug maamam.
Waaw.
Biram Xuma ca Ngalik Xuma.
Ganaar la ñuy def wala cere?
Ah, ça dépend ci
Ña sant Mbaw.
Laajal ma ko loolu.
Ña sant Xuma.
Ah, nañu dem, nañu gàmmu ji de.
Fere ñoom ñëpp. Le 14 ah.
Waa kii daal nee na munuma koo.
Muñ.
Munuma koo muñ.
Ku munta muñ.
Lu mu mënta muñ.
Ah.
Kii dafa dañ ko violé.
Allahu akbar.
Mais biñ ko violé, après viol yi, dafa am lu muy dund. Njaay, déglu li ndaw si di dund.
Donc jaar-jaar bi mën naa ni ci bi ma nekkee xale laa ko jëlee, parce que dañ ma violé woon bi ma amee 9 ans. Dañ ma violé deux fois, mais bi ma demee ba am 12 ans, après sama viol ci laa commencé di sekk ak ay góor. Te depuis ma am 12 ans, mooy 2007 ba léegi, maa ngi sekk ak ay góor. Maanaam man feebaru sëy daal moo ma dal, mënuma muñ benn góor.
Ndax da nga koy def ndax da nga ci bëgg xaalis, wala da nga koy def ndax da nga mënul téye sa bopp, wala nu mu demee noonu?
Non, man defuma ko ngir xaalis. Dama koy def parce que duma mën a téye sama bopp. À chaque instant damay toog, sama xel bi nekk may dem di kon di nekk ak ñoom. Am na ñoo xamante ne dama leen di xam, am na ñoo xamante ne dama leen rencontré nii ci te li may sekk ak ñoom parfois dafay bëri.
D'accord, yow yaa ngi koy proposé wala nu mu demee noonu?
Parfois dañuy toog, dañuy off, du ma leen déggati. Man maay toog benn instant rek, ma woo leen téléphone, ma dem sekk leen, après ma nekk ak ñoom. Bëri nañ daal. Parfois sax ay tubaab sax sekk naa ko ak ñoom, ak ay ñag, ay ethnie daal yu baree bari sekk naa ko ak ñoom.
Fa nga xamee da ngay xaar, da ngay fréquenté ay boîte wala ay bar wala affaire demee noonu?
Non, man Yàlla def na du ma fréquenté boîte sax, mais des fois day am occasion présenter sama kanam, parce que comme kaaw tubaab bi moom, dama gisoon mu ànd ak benn ñag di wër affaire yooyu, jigéen bu mu nekkal. Donc ma profité ci occasion bi, ci laa nekkee woon ak tubaab boobu. Beneen bi, ñag bi aussi dañoo ñëwoon côté fi ma dëkkee, après ma gisee ak moom, ma invité ma, ma dem nekk ak moom. Waaw, tubaab bi moo doon wër ku mu nekkal, après man ma dem nekk ak moom.
Mu fay la quoi.
Waaw, parfois daal damay dem ba jikko animal daal la moom laa yor. Su may sangu aussi, à tout moment dinaa.
Est-ce que du loo tàmm rek? Est-ce que lu la xam ne da nga dem ba tàmm ko, mën doo koo bàyyi, nga jàpp ni lu nekk ci la wala lu ne def la, est-ce que du la tàmm?
Déedéet sax, parce que man dem naa seetlu, après ñu ne ma rab la, rab moo la koy defloo à tout moment. Waaw, donc nekkul lu ma tàmm la, nekkul aussi lu ma tey la wala dama bon wala damay taxawal, parce que man ku ma ko waxul sax mënoo ko xam ci man, parce que respecté naa waxtu julli, dinaa def lépp lu sama diine santaane et tout. Su ma la rombee tamit mënoo ko xam, mais lu ma koy def loo daal man mënuma koo xam te duma koy. Te lu ci doy waar mooy des fois dinaa ko def ko ci mbedd yi sax, parce que je me rappelle am na boo xamante ne ci mbedd laa ko doon defee, bee ci marché. Donc loolu moo lay wan ne daal du lu ma tey.
D'accord, fi nga xam ne ñaata nga am?
Instant yi maa ngi am 24 ans.
Mosoo ci am benn problème wala benn affaire boo xam ne soit da nga ko ci réccu wala yooyu?
Man kay li chaque fois damay réccu, ndax xam naa ne lii man déjà su ma si Yàlla jëlee man.
Mun naa dem safara. Chaque fois damay rëccu, chaque fois damay rëccu li may def, waaye man mënuma ko, damay dem ba bàyyi ko ñëwaat ci.
Chaque fois damay rëccu di julli di baalu Yàlla, mais dama ciy delluwaat à tout moment, te dama ciy am complication, parce que des fois ay infection daf ma ciy faral di dal, parce que depuis 2014 amoon naa infection bu garaaw bu ma daloon, mais am na benn ndimbalu Yàlla, benn sage-femme bu ma demoon waxantel, kooku moo ma doon traité.
D'accord, fi nga yoo xamante ne kañ nga ko gëj a def wala kañ nga ko gëj a sa yaram?
Kañ laa ko gëj a def? Samedi passé.
Njaay, kii dafa feebar.
Wax naa la fii démb ne la su ma yoroon pouvoir u tegee nit feebar, am na feebar yoo xam ne du ma ko teg jigéen.
Conséquence viol la.
Mën na ci bokk, mën na ci bokk, mais mën na doon leneen. Mën na ci bokk, mën na doon leneen. Leneen rek daal laa xam ne moom man teel naa ko dindi sama xelum bopp. Mooy ak mbon dugalu ko ci. Loolu moom man gëm naa ne ak mbon dugalu ko ci.
Mais Ndiaye, psychologiquement mën na nekk loo xam ne mu ngi koy travailler ci boppam. Et que bu xeexoon ak peut-être ci xelam, di ko pousse ci xelam tuuti tuuti.
Très bien, foofu laa doon ñëw. Moom nag li muy njëkk a def ci boppam mooy moom na jàpp ne yàquwul. Moom da jàpp ne parce que bis bu defee ci boppam ne yàqu na bay wéy na mbuus ci lii mu nekk lay continuer. Na xam ne jigéen la, Yàllaa ko sàkk. Mu war a jur ay doom ñuy roy ci ñoom. Tey.
Tey ku toll fii nii ba jàppal ni bés dina ñëw bu la Yàlla dénkee doom wala jarbaat ñuy toog war a dem sëyi, ñu muur leen, nga toog war leen a conseiller. Donc moo tax di yëpp ay jaar-jaar la. Yëpp ay jaar-jaar la. Te man ma wax gëw ma ne mbono ko ci dugal. Te it na def ci xelam ne yàquwul. Moom du nit ku bon quoi, yàquwul.
Yàqu.
Dama doon dégg ci benn mag. Mu ne boo nekkee as ndaw nga bëgg a éviter di mooy lu bari. Nee na faaw ngay woor lu bari.
Di woor lu bari.
Ñi woor dëkk ci nag.
Nee na ma non non non, mais woor ci sa xel.
Loolu nit ku ñu yar ci diine la. Mais am na ñoo xam ne dégg man la jamonoy koor, ñaata la góor jigéen la ñu fi jàpp weeru koor ñuy def naka su dul noonu. Ñaata nit ñoo yàkkamti weeru koor ñuy def naka su dul noonu. Loolu bu njëkk ba la woon. Gis nga Ababacar. Jamono jee wëlbati ko fi mu ne.
Dëpp.
Waaw, ñi dañ doon àndi dem ba mu yàgg. Mu dëppër ñu ko, ña féete woon ginnaaw ñoo jiitu léegi, ña féete woon ca kanam féete ginnaaw.
Wallaahi dëgg la de.
Moo tax lawoon lu ci bëri dafa woon ni.
Woon na.
Moom ku ko bëgg a dimbali, Njaay?
Ah, xanaa takk ko.
Takk bi nga yaakaar ni mooy solution.
Amul leneen, da nga koy takk, yar ko, yor ko, yiir ko, yedd ko, yamale ko, yëg ko rek mu jeex.
Mais ci lim nekk nii.
Aba ndimbal bi daal wax naa la ko. Nee na problème am mooy góor mënul muñ góor. Góor ko bëgg a dimbale taf ko sa bopp. Amul leneen. Yéen ñi nekk ci projet yooyu.
Ah non non non, man moom xam nga ni.
Ban Yàlla daan def ngay boole nit ñuy ànd.
Yaay. Kan?
Di dencante.
Waaw, bàyyi naa liggéey boobu.
Yàlla da ci bindal tuyaab. Déedéet, kii bu ko bàyyi, kii jël ko, kii seetal ku la doy.
Waaw.
Ku la doy.
Ma jox ko ko.
Waaw.
Ma xool ci réew mi ku ma doy rek.
Ku la doy nga jox ko ko.